Asalaamaaleykum mbokki di vidéo, tey ñëwaat nañ ci benn vidéo boo xamante ni am na solo torop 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 torop. Ñi war leen ko expliquer commencement ba fin, won leen lépp loo xamante ni mooy am ci biir, parce que vidéo bi nekk na vidéo boo xamante ni am na solo quoi. Mais bu ñu tàmbalee li nga xamante ni mooy voilà, ñi tàmbali liggéey bi fu mu nekk nii, teg naa ñaari papier yoo xamante ni bu ci nekk war nañ cee def dara. Léegi maanaam ñaari papier yi ngay gis nii mooy def li nga xamante ni mooy kànnaar bi, tëj bi maanaam quoi, parce que fu mu nekk nii kànnaar nga waroon am wala benn kànnaar boo xamante ni dinga ko mën a booleeg moom nga bind. Voilà, boo koy def nag da ngay bàyyi ba jour vendredi bañ julli àjjuma ba pare nga commencé bind li ngay bind, nga bind ko ci papier bi. Nga jël ñaari wëñ yoo xamante ni bokkul, wëñ bu ñuul ak wëñ bu rouge, wëñ bu ñuul ak wëñ bu rouge moom ngeen ut. Ngeen ut benn kànnaar boo xamante ni ngeen jël ñaari tur yi ngeen boole ko ci, ngeen jël ñaari tur yi ngeen jël foo yi ngeen lem ko comme nii. Léegi boo leen ko boolewee nii ngeen lem ko ba mu xaaral ma lem ko. Voilà, fooy bi lem naa ko ba pare, lem naa ko ba pare. Instant yi moom ñu ngi jëm ci li nga xamante ni mooy kànnaar bi. Xaaral ma dem indi kànnaar bi ñëw expliquer leen deuxième fois niñ koy defee ak kànnaar bi ba ngeen ko mën a def ni ngeen ko soxlawee, parce que ba tey tamit information bi nga xamante ni moo ko tax a jóg waxaguñ ko ba. Voilà, kànnaar baa ngi nii. Léegi fu mu nekk nii lan moo ci topp mooy lan, papier bi nga xamante ni moo si war a dem. Dañ leen expliquer li nga xamante ni moo la war a mel yëpp, parce que ak nu mu war a mel yëpp, parce que il faut ñu expliquer bu baax mu gën a leer quoi, parce que dafa war a leer quoi. Sans que image boobu ñu ngi leen ci jéggalu quoi, parce que image bi dafa nekkoon image boo xamante ni mënul ñàkk ñi am genre image. Xam nga parfois nga am image boo xamante ni dëgg-dëgg dalay leen ni téléspectateur bu ñu ko seetaanee dina xaw a ndróog beneen affaire, mais teewul tamit ba léegi changé nañ li nga xamante ni mooy image bi. Léegi di vidéo mu ngi leen di wax loo xamante ni am na solo, mu bëgg ngeen defal ko ko muy ngeen abonné ci chaîne bi. À chaque fois ñuy dem xool mu gën a leer, di leen expliquer lépp li nga xamante ni dinañ ko mën a am ci programme boo xamante ni soxla nañ ko ci jamono ji, ak équipe di vidéo yëpp pare pour liggéey ci bu baax a baax. Léegi comme kànnaar baa ngi nii, papier baa ngi nii, ak nu ñuy àndee loolu noonu yëpp dinañ leen ko won ngeen mën a gis nan lañ koy defaree ak li muy def. Voilà, kànnaar bi dafa nekk kànnaar boo xam ne am na solo. Fu mu nekk nii boole nañ papier ba pare, mais balaa ñuy ñëwaat ci vidéo ba nga xamante ni mooy leeral li nga xamante ni mooy secret bi ak mbir yi nga xamante ni yëpp moom lañ ciy def, dañuy demander li nga xamante ni mooy abonné bi ba pare première fois balaa ñuy ñëwaat ci li nga xamante ni moom la kànnaar bi di def. Dëgg la tamit am na problème yu bari yoo xamante ni moo sonal nit ñi, parce que da ngay yor place nga fay liggéey, ay jinne ñëw dugg fa di la yàqal sa liggéey, wala bagage boo fa denc jinne ñëw taal ko ba pare daw dem seen yoon. Loolu noonu yëpp am na kànnaar yoo xam ne boo ko utiliser yooyu noonu yëpp di nga si mën a mucc. Mu nekk affaire yoo xamante ni am na solo torop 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 torop, parce que di vidéo pare nañ pour waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci biir milieu secret, pour wax ak ñoom ñu mën a liggéey ak ñoom si biir scène bi nga xamante ni mooy di vidéo, parce que production bi waroon na nekk li nga xamante ni mooy 10 000.
Voilà, merci di vidéo. Yaakaar naa ni abonné ngeen ba pare, mais léegi deuxième fois li nga xamante ni moo ci topp ñu war ko expliquer waat muy tey dañ leen doon won kànnaar bi li nga xamante ni moom lañ koy boole ak papier yi, loolu kese lañ leen doon won. Mais leneen li nga xamante ni mooy développement bi, il faut que ñuy abonné ñu mën a am li nga xamante ni mooy développement bi, parce que jamono bi ñu no toll, vidéo yi guddi yi mooy arrangé ñenn ñi pour ñu mën a suivre lépp li nga xamante ni mu fi am. Am na ñoom dañuy jël gis ay kànnaar, ay genre affaire yooyu, mais xamuñu à première fois nan la ñuy utiliser affaire bi ak genre affaire yooyu, parce que jamono bi nga xam ni mooy jamonoy koor gi nekk na jamono boo xamante ni weer boo xam ni weeru koor la quoi, parce que weeru koor bi bii taw bii paa moom dafa metti ci nit yi quoi, parce que coronavirus loolu moo tax mu gën a metti quoi. Waaw, xam nga wàllum kànnaar moom ak genre yooyu noonu, doo ñëw rek première fois nga def vidéo ñëw génne li nga xamante ni mooy secret yi. Dañuy jour bi ci njëkk dañuy demander ñi nga xamante ni mooy téléspectateurs yi ñi abonné ci biir chaîne bi. Bu ko defee à la prochaine fois ñi ñëw leeral lépp loo xamante ni moom lañ koy mën a defee ba ngeen mën a am bu ci gën, parce que ñu bëri ci gars yi ñu ngi jug di def, fekk ñoom niñ koy defee baaxul, wala fekk niñ koy defee taxul ñuy wax. Te boo jugee def dëgg dëgg dëgg, dafa am heure boo xamante ni moom ngay def mu baax, parce que bu ñu xoolee heure boo xamante ni moom ngay def mu baax ak jour boo xamante ni moom lañ koy def mu normal, muy lu ci mel ni jour àjjuma, lu ci ëpp ñu ngi koy xool jour vendredi, nekk na bés boo xamante ni lañ ci mën a def mu sotti dafa bëri, parce que àjjuma dafa nekk bés boo xamante ni dafa màgg màggaay boo xamante ni doy na waar. Voilà, parce que di vidéo ba tey bu ñu xoolee mooy di vidéo équipe bi duñu ay mara sax, mais dañu am suñu copain yoo xam ne ni ñoom ñooy liggéey ci wàllum mara. Parfois sax dañ naan yenn secret yi kenn du ko jébbal ci biir réseaux sociaux, parce que dañuy bëgg gars yi parfois ñiy génn di dem seeti ñi nga xamante ne ñooy borom xam-xam yi ci biir terrain yi pour mën a am xam-xam yi, pas ñi koy récupérer ci biir réseaux sociaux. Mais di vidéo pare na pour waxtaan ak jeunes yi nga xamante ni dañuy yëngu ci yoon boobu pour ñu mën a liggéey ak di vidéo, ñu mën a xàmmee di vidéo ci wàllum secret yoo xamante ni wóor na te dëggu ak ay message yu bëri, parce que am na nit yoo xamante ni dañuy bëgg a saraxe, mais xamuñu yan genre sarax la ñuy war a génnee ak ban jour la ñuy war di saraxe ak genre yooyu, ak sarax bu nekk ak li muy def, genre affaire yooyu noonu yëpp, ak sarax boo xam ne boo ko defee dalay lor tamit, sarax yoo xamante ni boo ko defee tey li nga doon séntu doo ko gis. Waaw, parce que da ngay gis ñoo xam ne dañuy jug naan dañuy dem saraxe ji pour li ñuy séntu ñu mën koo gis, nga saraxe li ngay séntu gisoo ko. Loolu nekk na affaire boo xamante ni doy na waar torop torop torop. Léegi xam naa bi passé woon ñoo ngi woon ci ay bayre yoo xamante ni am na solo ci ay petaaw genre yooyu. Xam naa commencé na générer ay vues parce que téléspectateurs yi seetaan nañ ko. Bi yoon ñu ngi ci vidéo bi nga xamante ni vidéo bu gudd gudd la, vidéo mu ngi ci 10 minutes, parce que il faut téléspectateurs yi abonné ba pare ñi soog a ñëw ci secret bi, leeral ko lu muy def yëpp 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 nga xamante ni moom lay def tamu am solo. Fu mu nekk gaa yëpp pare nañ, lu ñu soxla mooy lan abonnement yi ak téléspectateurs yi à chaque fois ñuy suivre, parce que bu ñu xoolee affaire bi généré rek loo xamante ni am na doole ak genre yooyu rek, ñu topp li nga xamante ni mooy programme bi 100% pour téléspectateurs yi mën see gis seen bopp. Parce que liggéeyu audiovisuel dafa nekk loo xam ne dafa doy waar. Parfois ngay produit ay produits yoo xamante ni doo xam fu muy jógee, nekk lu doy waar. Waaw, loolu dafa waaw, gis nga fu mu nekk ni maa ngi produit, waaye am na wax yoo xamante ni mu ngi siy dugg doon loo xamante. Waaw, merci, ba beneen yoon ci beneen numéro boo xamante ni dinañ ko am ci biir di vidéo avec votre vidéo. Vidéo yu nag gudd na trop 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 trop, mais gars yi yëpp ñu ngi pare pour mën a indi li nga xamante ni mooy ay information yoo xam ne dafa dëggu teg ci yoon, parce que tey ñun duñu jug-jug rek ñëw di indi secret bi nga xamante ni moo nekk ci biir kànnaar bi. Il faut que ñu def lancement boo xamante ni Téléspectateurs yi mën koo xaar benn jour, ñi jël jour spécial ñëw indi ko. Merci, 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 merci.